Dinañ ko roose bu bëccëgee.
Jërëjëf.
Xibaar yi, mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen ziyaaree, rafetlu seen ànd ak RFM. Bokk na ci tëj teeg ndaje mu sell ma woon ca Médina Gounass, Dakar, ci teewaayu njiitu réew mi président Sall. Sàkku na moom njiitu Sénégal jàmm ci réew mi, waaye it nawet bu nangu lool. Wàllu xibaar bokk na ci waa Medina Baye ci diwaanu Saloum, kilifa diine yu gox bay sàkku ñu def ko commune. Loole mooy kon seen ak yitte jamono yi, ndax gis nañ ne lépp yemb na ngir mu doon ab commune Medina Baye. Wàllu xibaar bokk na ci it 18 hectares yi ci Nianing, Guy Marius Sagna ak ña mu ci àndal dañ leen tere amal ab ndaje foofe, donte ca Mbuur jokkoo nañ fa ak taskatu xibaar yi, dal ci kaw maire bu Malicounda Maguette Sène. Jamono yu farandoy Maguette Sène ñoom jàppe ñoom Guy Marius Sagna ñu ne ay politiciens yu làqu. Leneen ci xibaar mooy rëccug Boy Djiné Modou Fall ci kaso bu mu newoon ci Liberté 6. Forum justiciable ak ASRED la ñu bëgg mooy képp ku sa loxo taq ci rëcc gi, daan ya ca war tegu sa kaw. Jamono yu kilifteefal kaso bi ci réew mi di administration pénitentiaire xamle ubbiteb enquête. Ci technique bi Aliou Ba. Jeex na ndaje mu sel mañ doon amal ca Médina Gounass di Daaka bi nga xamante ni jaamu yàlla yi kot kese la ñu fa nekkee, ñoom mbokk kilifa yi yu diine yi. Démb nag lañ ko doon tëj ci njiital ak teewaayu président de la République. Cérémonie officielle ba, moom président Sall sàkku na ci ñoom kilifa yi ay ñaan ñaan ngir Sénégal, jàmmi réew mi, waaye nawet bu nangu lool. Abdoulaye Diallo.
Mboɗo salmina hohoɓe diine, imameɓe, bandiraɓe.
Ginnaaw bi mu nuyoo këru diine yu Medina Gounass ak këru diine yi teewe ca Daaka ba ak ña fa yebal ay délégation, njiitu réew mi Macky Sall gërëm na bu baax a baax suñuy borom ginnaaw bi mu fekkee Daaka wu ren bi. Rafetlu na ni xalif général bu Medina Gounass amee yërmande ci askan wi ba ñu nangoo woon toxal date bu njëkk bi ñu jëloon ngir Daaka bu ren ji. Loolu ginnaaw bi mu ko demee ziyaara ca dëkkuwaayam bi nekk ca Dakaaru. Moom njiitu réew mi wax na pas-pasam ak pas-pas nguurum Sénégal ngir jàppale askanu Daaka bi ci lépp li ñu yëkkati te mu soxal wàllu diine. Ginnaaw loolu, Macky Sall sàkku na ñaanu sëriñ bi ngir jàmm ak i dal ci réew mi ak fépp ci biir àdduna bi. Nee na ndagam waxtu bi waroon na ko fekk ca Accra fi mu waroon teewe ab ndaje biñ fay amal te mu soxal wàllu jàmm ak i kaaraange. Sakku na it ay ñaan ngir ñu am ab nawet bu mucc ayib. Nee na it ne yàgg na di ñëw ci Daaka bi te fas na yéene di fa dem ci diiru dundam bi yépp ci boppu réew mi, ak même bu doonatul njiitu réew, fas na yéene di fa dem.
Jogui leydi ndi janggo e jaam somi nattima jogade leydi ndi ne komi gartowo ɗo mboɗo rende mon dental ngal.
Mu nekkoon ni ngeen ko seetloo kàddu yu njiitu réew mi président Macky Sall ci pulaar, tekki gi Abdoulaye Diallo démb ca Médina Gounass. Njiitu réew mi, xam ngeen ni fan yëpp mu ngi woon ci tournée économique di ngan ñeel wàllum koom ci diwaan yenn ci Sénégal. Bokk na ci fanu amoon yaakaar di ko fa xaar, Malem Hodar mujj fa taxaw moo cortège am di lu waa dëkk ba rafetluwul, ndax ñoom ñu ne kilifa yi rawatina noppi woon nañ ak 300 kaar ngir tertu ko. Oumar Ndiaye.
Mer ak naqar la askan wi yeewa ci Malem Hodar am ci ngan ak njiitu réew mi fii ci daanu Ndoukoumane, ndax bi mu paree Ndoukoumane, ñoom maire yeeg député yi ak kilifa diine yi, askan wi yépp dañoo génnoon taxaw ci godron bi leer ak Mbadianeen doon ko xaar mu ñëw romb leen wif. Lu ni mel nag moo leen merloo. Abdou Ndaw moo di maire Malem Hodar.
Dañoo am cofeel ci président de la République. Buñ ko déggee kenn du am jàmm, ñu mobiliser taxaw di ko xaar, département bi yépp ñëw, 2 minutes d'arrêt marqué wu ko, mu continuer. Li fi ñëwoon tey ci Malem ëpp na 300 kaar. Mu nekk nag ñaareelu yoon muy dal Malem. Ñeneen ñu bari ñoo xam ne même opposition lañ ne ñëw leen fekk li si.
Moonte di ñoom élu yi nekk ci Malem Hodar ñi nga xam ne élection bu ñëw ñoo jël raw gàdd gi, ñuy laaj nag lu ñu def Macky.
Su amee ay foo xam ne taxaw na fa, ñëw Malem taxaw fa, dañ koy laaj lan la ko waa Malem def. Bu dee luñ ko def, mu wax ñu ko, ñu dégglu ko, ëllëg duñ ci jaar, ndax nit ñi dañ ko soxla Malem. Malem 2012 ba léegi amul kenn koo xam ne mos na fi gagné mouvance présidentielle. Ñoo njëkk a génne résultat, ñun ñoo gën taux.
Moo waral nag ñuy jégalu bépp kilifa diine boo xam ne jotoon ngaa bàyyi sa yitte ñëw yendu ci naaj wi.
Mais kilifa diine yi, buñ leen toogloo ba heure bii taxaw, balu leen ak balu ak population bi yépp. Ñun li ñuy njëkk a jàngat mooy amuñu kenn koo xam toog di kaas intérêt Malem.
Moonte de discours njiitu réew mi président Macky Sall ci bi muy inauguré hôpital bu Kaffrine jot naa beral loxo Malem def ko moomeelam.
De mon département favori, Malem Hodar, nous allons de façon accélérée mu bar bara bara bar.
Moo waral nag jamono ji askan wa jaaxle, ana lu waral ñàkk a saafante bi. Malem Hodar.
Omar Ndiaye, RFM.
Jërëjëf Omar. Waa Medina Baye ñoom commune la ñu bëgg ñu def ko gox ba ci kilifa yi nga xamante ni yëglu nañu ci jaare ci collectif bu nu ci taxawal. Ñu ne am nañ ci njàppale xalifa bu tedd bi ca bu nu sañoon Medina Baye doon ab commune, ndax yemb na, nuppi na ngir doon lu ni mel. Dañu cay teewlu Baye Xayaan Thiam, kenn ci boobu collectif, ak Ibrahima Diamé.
91 at bi nga xamee ne Cheikh al Islam teg na tànkam ci dëkk bi ba tey, jamono dafa toll foo xam ne war na am beneen doxin. Médina bi nga xam ne moo nekkoon 1930 mënul nekk Médina bi nga xam ne moo nekk 2021. Beneen Médina moo war a am, kon beneen gis-gis moo war a judd, te gis-gis boobu moo waral changer statut bi jot na, ndax nit ki fekkee dafa judd di sol pointure daal di màgg, day changer pointure, day changer. Sinon fekkee ne dàll bi mu sol bi mu nekkee ndaw lay continuer sol, dootu ko jot wala doxin du rafet. Loolu moo waral ñu xalaat ne war nañu am tey jii commune. Suñu amee commune, dina mën a saafara li nga xam ne moom lañ jànkonteel suñuy problème. Lan moo ci njëkk? Mooy ay màkkaan, ay dëkkuwaay. Lu fi jafe la, mën naa wax ne sax amatu fi. Li fi nekk daanaka maam yee fi defoon def ñoo ko fi bàyyi woon. Kon tey ñi nga xam ne ñooy wàjjur yi war nañ xaar ëllëg ndaw yi. Beneen mooy mbiru wér-gu-yaram. Poste santé bi nekkul li nga xam ne mooy régler problème mbir, surtout jamono yi nga xam ne jamonoy gàmmu lay doon. Tuuti na trop ci saafara wér-gu-yaram nit ñi. Ñaareel bi mooy yoon. Yàlla def na ñun yàgg nañ ci dëkk bi, toog nañ ba mille neuf ba 2016 lañ doo gis benn goudron bu jógee ko jumaa ji jëm nii daa rox ma 700 mètres yoo xam ne ba tey ma wax ak yéen 5 at mënut a yegg.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, mbir yi 18 hectares yi ci Nianing ak li jëm ci wàllu akimo gi, ñu ci mel ni waa mouvement Y'en a marre, FRAPP France Dégage ak Jóg Jot Na, gis ne mairie ba bu Malicounda daf ko def ci wàllu suuf soosé. Maire ba rawatina Maguette Sène ña nga foon démb, ñoom Guy Marius Sagna, donte gendarmerie mayu leen ñu dugg ci Nianing, def nañ seenam ndaje ak taskatu xibaar yi ca Mbour. Abdourahmane Diallo.
Assane Diouf, kilifa bu mouvement Y'en a marre, Guy Marius Sagna, ñoom ñëpp a ñëwoon Mbour ngir taxaw waa plateforme Jóg Jot Na ci coowal 18 hectares yu Nianing yi. Assane Diouf.
Ma toog sama garage fan yi la passé, gis sama frère bi, ay nit di ko xëpp suuf, xotti tisetam. Ñooñu laay waxal ma, parce que gis nga maire bi tax ngay def loolu, dañ koy folli. Après da ngay dajeeg Guy Marius, da ngay dajeeg Kilifeu, da ngay dajeeg Assane Diouf. Ba pare 15 000 yim lay jox, boo duggee Brioche Dorée, boo ci jëndee benn pooju ginaar ak benn pizza pour sa gel, jeex na, jeex na. Après nga génnaat dajeeg Guy Marius, dajeeg Kilifeu, dajeeg Assane Diouf. Moo tax ma bëgg yéen jeune Mbour, fi mu toll nii résistance bi ñuy wax moo taxaw.
Mouvement FRAPP France Dégage, mouvement Y'en a marre fas yéene jël na xeex bi, donte sax préfet bi mu ngi ciy dox tànku jàmm. Guy Marius Sagna.
Robert, yaa ngi wax sànq ba léegi xeexuñu, xeexuñu, xeexuñu. Xam naa waxin la, waaye dañuy xeex, dañuy xeex de. Duñu mënuñ toog seetaan, parce que lii ñu war a waxtaanee mbiru Nianing, waa Nianing amuñu fit def conférence de presse ca Nianing, parce que loolu lay tekki. Xaw ma ndax comprendre ngeen. Waa Nianing amuñu fit def conférence de presse pour wax li biir Nianing, ñu obligé def 8 kilomètres ñëw commune ci Mbour pour mën ko wax. Gars yi, loolu du ndam, loolu défaite la, loolu recul la.
Ginnaaw bi ñu defee seen point de presse ci Mbour nag, activiste yi bëggoon dem Nianing, waaye gendarme yi ñoo leen ko tere. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Farandooy maire bu Malicounda Maguette Sène, ñoom la ñu gis jàppee ko Guy Marius Sagna ak ña mu àndal mooy activiste yu làqu ci mbubbu di politique. Deuxième adjoint maire yi ni waxee, moom jàppul ne 18 hectares yooyee waral coow li, réeroo am na ca. Ñu déglu ko moom Pape Maysa Faye ak Abdourahmane Diallo.
Mbour justice bi nga xam ne dafa bokkoon ak ñoom ci combat bi te ñuy saluer seen honnêteté intellectuelle, ñëw déglu, gis, càmbar, taxaw ni ko: "Guy, sunu camarade nga, teggil sa tànk, parce que dossier bi nga dugg amul litige foncier, amul lu lëndëm, benn blocage la am te ci eaux et forêts la amee." Su fekkoonte ne si ko doyloo dëgg la, je crois que kàddu yooyu mën na ko doyloo. Mais Guy ñëwul pour doyloo dëgg, dafa ñëw pour yàq commune Malicounda. Lañ ko waxoon démb nag lañ koy waxaat tey. Commune Malicounda bi, sunu kilifa yi dañ ci sonn, dañ ci dox, dañ ci ñaan, boole ñu bokk ndey bokk baay. Du ñu nangu tey nag kenn jóge ci àll ba ñëw duñu ko yàqal. Terewuñu ko ni ko bu doo dugg Malicounda, bu ñu yàq wax ci, dañ ko wax ni ko doo yàq Malicounda. Te tey nag li mu def, ànd ak ay nit ñuy ñëw di saaga ay kilifa. Ñun waa Malicounda yaruñ ci saaga, yaruñ ci xaste. Li ñu yar mooy liggéey. Ñu bëgg ko wax ni ko waxu dossier indiw ko fi. Li mu fi wax mooy nañ fi jëlee Maguette Sène.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Rëccaatug Boy Djiné ci kaso bi Sénégal, Modou Fall di Boy Djiné ca Liberté 6, Forum Justiciable ak waa ASRAD yëpp ñoom la ñu bëgg mooy ubbiteb enquête ngir leeral mbir yi. Képp ku ca taqee daan yi war tegu sa kaw. Babacar Ba la nu ci àndal, président Forum Justiciable, ak Haj Ndate Diop.
Chance bi ñu am mooy que ni jot nañu visiter quartier bi nga xam ne tey foofu la Boy Djiné nekkoon, muy un quartier de haute sécurité boo xam ne wax dëgg Yàlla pour nit rëcc fa dafa jafe. Moo tax ñun ñu ni nañu ubbi enquête, ñu déterminer circonstances yi mu fa rëccee. Te bu fekkente ni enquête bi dafa révéler ni effectivement que ni Boy Djiné dafa am ñu ko jàppale ci biir prison bu mu rëcc, je pense que su boobaa war nañ mën a jël ay sanctions pour ñu sanctionner, parce que lii du def leen lu dul ternir l'image de l'administration pénitentiaire. Ñun organisation yi ni ñuy défendre pour que ñu améliorer les conditions de vie des détenus, pour mun a xeex li nga xam ne tey mooy la surpopulation carcérale, ni ñuy jàppale détenus yi, ñun aussi bu ñu gisee que ni ci chaîne surveillance administration pénitentiaire bi dafa am ay défaillance, suñu rôle la également ñu dénoncer ko.
Du ca camp pénal rek foofu la rëcc di am, am na yeneen kaso yu nekk ci réew mi tamit daf fay am. Lan ngeen yaakaar ni moo waral lu ni mel?
Waaw, xam nga loolu tey enquête bi rek ñun moom moo ñu ko mën a firndeel, parce que aussi bien comme ni ñu ko gisee ci camp pénal, ci Rebeuss ak les 37 établissements pénitentiaires yi, yooyu dafay faral di am. Léegi loolu je pense que ni bu fekkente ni ci biir administration pénitentiaire bi dafa am agent yoo xam ni peut-être ñoom ñoo leen di jàppale, loolu enquête bi rek moo ñu ko mën a wax. Léegi bu enquête bi révélé que ni gis nañ que ni loolu am na, loolu défaillance lay doon, te ñooñu je pense que ni xëy na seen place kon nekkul ci biir établissement pénitentiaire yi. Moo tax il faudrait que ñu am benn enquête bu rigoureuse nag, ñu def ko au niveau des 37 établissements, pour que loolu bu ñu ko enquête bi révélé ñu mën a jël ay sanctions appropriées. Parce que aussi lii boo sàgganul mën na indi jiixi jaaxa ci population bi, parce que ñoo xam ni peut-être dañ leen daan yóbbu leen kaso pour ñu téye leen fa, bu dee dañuy rëccaat, askan bi mën nañu tiit ne ah ñun kat amatuñ sécurité.
Babacar Ba bu Forum du Justiciable ak Haj Ndate Diop. Ndate daañu àndaat ak moom ci ñaareelu xaaju xibaar yeeg chronique culture bi. Dañuy jàll dem wutali Tiwaawoon ca marché central ba fa ak commerçant yi fa yëglu démb ak toogaanum ñaxtu ñaawlu ñu ne ñàkkum karange, duy lampe, du bouche d'incendie, duy wanag yu baax. Cheikh Anta Diop.
Di ay jaaykatu lujum, jaaykatu jën, commerçant yi nekk fii ci biir marché bu Tiwaawoon, ñoom ñëpp génnoon ci tali bi taxaw doon yuppi jafe-jafe yi nga xamante ne marché bi am nañu ko.
Waa marché Tivaouane, marché boo xam ne amul courant, marché boo xam ne amul ay gardien. Li nu métti nag mooy ñun amuñu ay toilette, amuñu fu ñuy denc suñuy bagage.
Nee nañu courant amul, marché bu amul benn sécurité, agression yi bari na ci biir marché bu Tiwaawoon. Mamadou Lamine Gueye mi nga xamante ne moom moo yor kàddu jaaykat yi nee na li ñuy dund lu metti la.
Dañoo gis ni marché wu Tivaouane kat dañoo am ay difficulté, ñu indi ñu fi depuis en 2009, sànni ñu ci marché bi, ku ñëw dugg nu la neexee, ku ñëw génn nu la neexee, amul benn sécurité. Te ku ne xam na ni marché ay millions, ay des millions, mun nañu wax sax ay milliards nañ fi bàyyi di fanaan chaque jour. Sàcc yi dafa bari, amul sécurité ndax amul ñu fi fanaan ñoo xamante ne ñooy fi mën a nekkal guddi gi. Agression yi bëri na ci marché bi. Suñu yaabu yi nga xamante ne dañuy jóge Mboro wala Jogo ñëw fi ay xaaju guddi, seen portable la ñuy jël di ko ñiitee pour defar seeni légumes. Li ko waral lan la mooy lamp yi tàkkul.
Cheikh jiite moom it di jaaykat fii ci marché Tivaouane.
Ci yar ak teggin ci la ñu xam, parce que dëkku daara la, moo tax ñuy dunde nii. Ndax dëkk bu maam El Hadj Malick tëdd, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu tëdd fi, ay yeneen kilifa tëdd fi, am na loo xamante ni yëllaw. Danañu jël leetar bi dem ba ci préfet moo fi nekkal président, jébbal ko ko, waxaat ko suñuy doléance.
Ñi ngi yor nag ay morceaux yu xonk di sàkku nag ci mairie bi li nga xamante ne moom la ñu fas yéene woon ngir yeesalaat marché bi ñu taxaw ci. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu del si Ndakaaru dem ba kër Alaaji Paate, Kër Massar. Foofee askan wa la ñuy tiit mooy ak waamee geneen ci nawetab ren bi, ndax dañu ne at ngi gisuñ fa benn ouvrage bu nu fa defar ci wàllu jumtukaay jàlle ndox mi, donte njiitu réew mi defoon na fay diggee di promesse. Ndongo Ka.
Ci mbedd yi nekkee ci village Alaaji Paate bu Kër Massar, màndargay mbënd yi fi amoon daaw di wéy di des ba ci buntu kër yi sax, yàqu-yàqu yi ci lay gën a fës.
Waaw, ndox moo def ni fii dama mujjoon daw yéeg si kaw.
Fii nag ba nawetu daaw bi jeexee ak léegi, njàqare akub jaaxle mosu fee jógee.
Hivernage bi ñëwagul, mais vraiment on est trop fatigué. Nelawuñu.
Ci yenn ci barab yi nekkee ci biir koñ yi, ndoxu taw yi woon daaw ba léegi sax nag demagul.
Fi nga taxaw nii yaa ngi mel ne ku nekk si nawet, ndox mi mi ngi nii.
Ak nawetu ren beeg ni muy jegesee, loolee waral ba ndawi gox bi dàmbali nag di fabuwaat.
Machine yu ndaw yi la ñu récupéré yóbbu ko yëpp sama gaale. Ñëwoon nañu ADM day ñëw fii d'ici mois de mai.
Ci mbënd yi amoon daaw nag, ñoom xale góor yi ñoo ci nekkoon di def lu nu mën ak lu nu mënul ngir fexe ba village Alaaji Paate daal dee tàqalikoot ndoxu taw yi. Pape Sarr mooy ki yore seen kàddu.
Yaa ngi gis machines yi, ñun ñu ngi commencé nettoyer ay machine di teg, parce que xam nañ ni li ñu sibiroon dañuy sibir lu ko gën a pur.
Waaye ñoom ñi dëkkee ci Alaaji Paate am ci nag lu leen jaaxal, ñu ni nag liggéeyu gouvernement bi jëm nag ci canalisation yi dafa mel ni dañ leen cee fàtte.
Président Macky Sall dafa ñëwoon fii Bi nawet bi ñëwee, wax ni Camille Basse ak Alaaji Paate lu urgent la, na ci ministre yeeg ñëpp liggéey. Li nu gën a jaaxal nag mooy président bi mu waxee loolu ba pare, gis nañ ñuy liggéey ci Kër Massar ay canalisation, mais ba léegi agsi wuñu Alaaji Paate. Déjà juin bi mën na taw, ñi inondé woon ñu am ay problème, ñooñu ci ñoom la ñu waroon njëkkee la ñu jàpp.
Ba tey ci Kër Massar, fi mu toll nii waa Cité Sotrac ni ñoom nag nelawatuñu ba yandoor.
Ndox baa ngi nii jusqu'à présent jógewu fi. Fii ay problème la daal.
Ñu ne nag la ñu dund daaw ci ay jafe-jafe ndax mbënn mi ku wattuwut daañu ko dundaat. Loolee waral ba ñenn ñi di tàmbali sax fobu ngir daal di toxu, ku ci demee ni ki Mamadou Thioune.
Déjà man maa ngi wër location parce que xam naa ne fii bu commencé wis rek ñun déjà dañuy am problème. Du man kese nag, fii presque ñu fi dëkk ñëpp buy wis ñuy inondé.
Diggante Cité Sotrac ak village Alaaji Paate, ñu ni gouvernement bi nag lu mu daw rek xeeb nanu ko ngir liggéey yi daal dee tàmbali laata nawet bi nag di door. Ndongo ka Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi ak Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar Youssouf.
Di la delloo ziar Hassan.
Youssouf, xaw ma waa Njaareem kañ lañ mën a bëre, ndax en tout cas jël nañu drapeau du chef de l'État, jël ko ci loxoy waa Thiès.
Thiès la ñu daan sax ci final boobule, ñetti victoire ci ñaar démbaloon kon ca Kaolack. Waa Bawol kon gagné tamit 10 millions yu ñu tegoon pour tournoi par équipe bi. 3 millions la waa Thiès am, nekk vice champion, ak ñii di waa Fatick nekk troisième, am kon 2 millions. Ci wàllum individuel, 120 kilogrammes, Mouhamed Bayo bu Fatick moom moo jël kon raw gàddu gi. 100 kilogrammes, Modou Faye bu Fatick. 86 kilogrammes, Dibokor Sagne bu Thiès. 76 kilogrammes, Ngor Niagne bu Fatick. 66 kilogrammes, Alioune Mbeng bu Saint-Louis. Kon loolu nekk résultat yu tukkee ci drapeau du chef de l'État bi ñu doon amal kon niki week-end bi fële ca Kaolack.
Ñu félicité waa Diourbel ci kon drapeau chef de l'État googee ñu gàddu ren. Football Ligue 1 beeg Teungueth FC bi dominé Jaraaf.
2 bal ci dara kon la waa Tëngëj FC gagné. El Hadj Omar Fall ak Baye Jibi Diop ñoo dugal bi waa Tëngëj. Jàppale ni kon ndam li tax na ba Tëngëj di desandi nekk ci boppu classement bi. Ñu déglu seen entraîneur di Youssouf Dabo ak suñu naataango Moustapha Fall.
Match la boo xamante ni ñaari équipe yëpp ku si nekk def nga sa kéemtalaay kattan. Je pense que nekkoon na match bu neex aussi, même si bu fekkee ni par moment gis nañu mu am ay déchets techniques yu bëri, mais loolu il faut que ñu accepter ko. Bu fekkee ni dañu wax xale yi pour ce que ñu jël ay risques jouer, il faut que à un moment donné ñuy accepter aussi muy am ay déchets, surtout bu ñu demee ba benn moment boo xamante ni dañuy commencer sonn. Mais ñun, dans notre plan de jeu, li ñu amoon dafa leer, parce que adversaire bi xam nañ ko, gis nañu ni mu doon jouer et xam nañ que ni équipe la boo xamante ni sur les phases offensives li ñuy attaquer ci couloir yi dafa bëri. Et ñun dañu am ay latéraux yoo xamante ni dañu offensif. Il fallait que déjà ñu bañ leen freiner ci phase offensive bi, mais surtout ñu indi des joueurs yoo xamante ni dinañ assurer seen couverture. Looloo tax tey ñu indi organisation bi et puis essayer d'orienter l'adversaire à l'intérieur. Bon, on l'a réussi, donc bravo à xale yi quoi.
Youssouf Dabo di entraîneur bu Tëngëj Football Club. Ñu daan démb Jaraaf 2 bal ci dara, ñu desandi ci bopp classement bi. AS Pikine moo topp ci ñoom, moom mooy deuxième, daan Dakar Sacré-Cœur 3 bal ci dara. Adramé Diallo, Pape Sassi Diallo ak Amath Cissé ñoo dugal seeni but. Mbour Petite Côte am ndam ci kaw Ndiambour 1 bal ci dara. Mohamed Diouk moo dugal ñoom seen but. NGB daa di kon gagné ñii di waa US Gorée, ñoom ñoo nekk ci suuf tableau bi, 2 bal ci dara. Moussa Maroon ak Ousmane Gassama ñoo dugal but waa ñaari tali. Match nul diggante Casa Sports ak Génération Foot 0-0, 1-1 diggante SNEIPS bu Thiès ak Stade de Mbour. Aliou Ba moo njëkk dugal pour équipe bu Thiès bi, Moustapha Ndiaye daal di égaliser pour Stade de Mbour. Ñii di waa Jàmbaar samedi ñoo daan AS Douane 1 bal ci dara.
Ñu waxtaanee wàllu athlétisme ak championnat zone 2 yi nu tëj démb ci Nigéria.
Sénégal am ci 17 médaille, juróom-ñaari médaille d'or. Ñi ko gagné di Fatou Diokou ci wàllum lancer marteau, Sali Sarr am ñaari médaille d'or, amee ko ci saut en hauteur ak saut en longueur, Sangone Kandji médaille d'or ci saut en longueur, Adama Bariba 1500 mètres, Frédéric Mendy 400 mètres. Beneen médaille d'or bi Sénégal am ci championnat yooyu la kon relais 4 fois 100 mètres ci góor ñi, ñoom ñoo ko gagné. Sénégal am kon juróomi médaille d'argent ak juróom benn médaille de bronze.
Basket bi ak Basketball Africa League, Zamalek moo gàddu édition bu njëkk bi.
Égyptiens yi daan ci final bi démb US Monastir bu Tunisie 76-63. Ci équipe Zamalek boobule am na doomu Amérique bu tudd Walter Wallace, moom moo nekk kon MVP, di joueur bu gën a ràññeeku ci tournoi bi. Doomu Angola yi di Petro Luanda, ñoom ñooy troisième en médaille de bronze. Dañoo daan ci final bu ndaw bi les Patriots bu Rwanda. AS Douanes, ñu fàttali ni moo fa teewaloon Sénégal, moom ci quart de finale yi la toogoon. Kon US Monastir mi nekk vice champion moom moo ko éliminé.
Jàppale ni kon Kigali moo dalaloon première saison bu Basketball Africa League. Waa NBA amal ko lëkkaloo ci ak FIBA. Du ñàkk si yeneen xibaar, incha Allah nañ ci ñëw ci xayma bi ak Gallo Fall, doomu Sénégal mi nga xamante ni moo yor lépp luy organisation jëm ci tournoi boobule. Ñu jàppale tamit ni wàllum handball, équipe nationale jigéen ñi ñoom dinañ door seen préparation tey stadium Lat Dior bu Thiès ci kon waajal li di championnat d'Afrique yi. Stage bi diggante 30 ba le 5 juin lay doon fële ca Thiès. Thiès mi nga xamante ne kon tey ñu yeewoo xaw na doy waar ndax drapeau bi.
Drapeau.
Waaw, waa sama mbokku Bawol yi dañoo ñëw rek foqati ko.
Dinañ ko jëlaat, xam naa nag niñ ci boolewul Cheikh Anta ci équipe bi. Jërëjëf Hadj Youssouf.
Adiop.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Daleen ak jàmm. Musée des civilisations noires dalal na asir ji ñu génn cérémonie dédicace téere bi nga xam ni Mounirou Sy moom moo ko bind, duppee ko Les sirènes de Gao. Mu di ab téere boo xam ne nii mi ngi ciy wax jafe-jafe yi nga xam ni continent bu Afrique moom la dëkkee. Waaye tamit mu sargal ci boobu téere Serigne Pape Malick Sy ak professeur Iba Der Thiam. Angelina Gomis ma nga woon ca ndaje ma.
Lu waral tur bi Les sirènes de Gao, Mouhamadou Mounirou Sy?
Les sirènes dafa am double vocation. C'est un être spécial. Day am boppu nit ak yaramu jën. Bu génnee, ñëpp a koy daw, mais après dañ koy jege di ko yër. Mais day représenté jigéen. Te bu ñuy wax continent africain, dañ naan Mama Africa. Beneen bi ci tegu, sirène boo ko déggee day yuuxu, muy li sapeur pompier yore wala ambulance. Kon dafay def benn appel, benn alerte. Livre bi loolu lay wund, curiosité. Deuxièmement, boo ko liiree nga gis mu lay alerter. Pourquoi Gao? Boo jëlee carte Afrique, le méridien de Greenwich, bu ñëwee ba Afrique, am na dëkk bu ñuy wax Mali, da koy traversé. Xam nga fan lay jaar dëkk boobu? Gao. Ñun, notre méridien, c'est Gao.
Livre bi nag, fu mu génnee tombel na ca Mali, jamono ji nga xamante ne dañoo nekk ci problème. Loole mooy jàngatu Cheikh Tidiane Gadio, muy dem bay wax naan coïncidence malheureuse la.
Am nga inspiration bu baax a baax bi nga xam ne tànn nga livre bi dippee ko Les sirènes de Gao. Muy nag loo xam ne daanaka da nga gisoon ne mbir muy ñëw la, ndax mu ngi méngoo bu baax a baax li ñuy nemmee ko jamono ji fële ca Mali.
Son livre est un livre d'espoir.
Les sirènes de Gao daal dinañ ko structuré ci ñaari pàcc. Sociologue bi di Jibi Jaxate moo ko xamle.
Xaaj bu njëkk livre bi mu ngi def ab diagnostic, maanaam ab xayma ci tolluwaayu Afrique jamono ji ak jafe-jafe yi nga xamee ne mu ngi koy dund. Ci ñaareelu wërngël bi nag, livre bi mu ngi traité ci wàllum solution yi nga xamee ne Afrique war na koo def ngir mën a génn ci jafe-jafe yooyu nga xam ne ñu ngi ko fi nemmeeku.
Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo fa teewaloon xalifa généralu Tidiane di Serigne Mansour Sy Dabakh, Afrique nag dañoo war a booloo te doon benn ngir suñu continent bi daal di développé.
Wàllum mbind di téere ak lecture ca la ñuy des ak association bi nga xam ni moom mooy fexe ba jigéen ñi des ci l'école yi, nga xam ni moom équipé na bibliothèque bu lycée Les Agnam nekk ci région bu Matam. Lañ ca bëgg moom mooy gone yi di liir, waaye tamit gone yu jigéen yi di jàng tey des ci biir l'école bi. Reyane Diallo moom mooy coordonnatrice bu association bi, dañ koy dégloog Amadou Sabar Ba.
Lu waral suñu teewaay ci lycée Les Agnam, moo xam ne fii la juddoo, association juddoo, mooy mun a équiper bibliothèque bi pour may leen benn don de livres conséquent à hauteur de 1017 livres pour mun a équiper bibliothèque bi pour xale yi mun ci jëriñoo, mun ci jàng, parce que xale yi dañoo remarqué que de nos jours xale yi liiratuñu lu bëri, parce que réseaux sociaux yi, RSN yi moo leen gën a intéressé. Te il faut que ñu rappeler leen que lecture dafa am importance. Mooy journée bi nag amoon nañ ay partenaires yu bëri mu ñu accompagner, donc lu ñuy def lu dul remercier leen, lu mel ni Fondation Konrad Adenauer, la direction livre et lecture, l'association sénégalaise des archivistes et documentaristes, notre présidente fondatrice madame Diène Wapa Diallo, ak tamit autorité locale yoo xam ne daf ñoo accompagner, comme sous-préfet monsieur Ba ak monsieur le commandant chef de brigade monsieur Diakhaté, monsieur le proviseur aussi boo xam ne moo tax événement bi sax gën a mën a am.
Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñuy yem, di daje ëllëg.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Boy Jinne ak Baye Jinne di Modou Fall ak Macky Sall ñoo xëy di jommale ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Tàmbale ak Baye Jinne, jinne politique gi jommal aw ñoñami ki noonam ci wàllu politique bi. Yëral xët mu njëkk Vox Populi, xëy na dellu si moom journal bi ci tournée économique gi président Macky Sall doon def démb ak bërki démb ci Ndoukoumane, ba xamal ñu ne Macky Sall koom-koom di économie la ji ngir mën a góob ay vote. Tournée économique bi mu doon def ak politique bi ci saf sàpp, journal bi nañu moom jiitu réew mi nangu na ko, assumé na ko. Kàddu yi mu yëkkati ca Ndoukoumane it, Vox Populi xëy na ko tëral ci xëtam mu njëkk. Nee na gaayam yi fii moom mokk na rumbax, nooy na nepp. Li des rek moo di ngeen booloo den benn. Mu ne leen bu dee am na fenn foo xamante ne ji am ngeen fay jafe-jafe ngir gañe ko, wax leen ma, ma ñëw doole leen, jàppale leen ci xeex bi. Lu aju it ci yëf mbir moomeek ni mu demee, moom Macky Sall, laas xëy nañu xamal ne lancé na élection locale yi. Nee na locale yi nga xamante ne ji moom la ñu jëm, ci liste Benno Bokk Yaakaar yi ci la ñuy demee. Amul benn militant bu ñuy may muy dem ci local yi ak beneen liste. L'info gis ne Macky Sall mi ngi dajalewaat aw ñoñam. Le Quotidien nañu santé électorale, loolee la Macky Sall wuti woon ca tournée économique ba, waaye ca Kaffrine ga mu doon inauguré hôpital ba, gisal na fa boppam xiiroo ŋaayoo ak kujje gi nga xam ne moo dox ca Ndoukoumane ci diggante ñaari Abdou ya fa nekk, mu di Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Wilane. Source A nañu Abdoulaye Sow def na lu rëy ca nganuk Macky Sall ga. Li mu mobilisé ciw nit ngir ñu dem teeru ji njiitu réew mi, kenn xamul nu mu toll. Meneen Abdoulaye mu fës ca xew wa, Source A nee nañu moo di Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, ne moom it Macky Sall joobe na ko fa bu baax a baax ndax hôpital bu mucc ay ba ñu def ca Kaffrine. Les Échos nañu Kaffrine lalal na Macky Sall tapis rouge, teeru ko ni ñu teeroo ganu buur, teeru ko ci anam yu mucc ayib. Ndamal mobilisation bi nag, journal bi nee nañu Abdoulaye Sow moo ko gàddu. Enquête dina kay nañu mbooloo mu bari ma mu gis ca Ndoukoumane keroog ba mu fa demee, dafa mel ne moo ko xabtal ba tax mu aalu moom Macky Sall di fa digg ay projet ak i milliards. Bilan na fayit milliards yi état bu Sénégal dugal ca Kaffrine. Nee na ci diggante 2017 ak 2020 dugal nañu ca dëkk ba 126 milliards. Moom Macky Sall nag, journal bi xamal nañu ne ba muy tourné ko wëndeelu ba yegg ci Koumpentoum, daje na fa ak askan wu mer wu mar lool ba génn wan ko ko daje moom wan koy sagari xonq. Ci la Macky Sall taxawee, déglu leen, dig leen am ndox. La Tribune nañu lu mu dund ci tournée bi yamu rekk ci sagar yu xonq yamu gis ca Koumpentoum. Ne ca Koungheul ay xeer lañu ko fa génneel doon ko ko sànni. Kàddu yi Macky Sall yëkkati ca Ndoukoumane, am na lenn loo xam ne L'Observateur xëy na ko ci, mu di li mu ne militant yi, képp ku ciy dem ci élection locale yi, ci liste Benno Bokk Yaakaar yi ngay demee, du ma nangu benn récépissé ndax soxlawuñu ko sax. Élection locale yi 2022 yi, L'Observateur ne ñu njaw des na ci xam bi ne coppite yi nga xam ne indi nañu ko ci anam yi ñuy fale maire yi, président conseil départemental yi ak conseil yi, mu di suffrage universel direct, moo nar a tas coalition yu bari, moo nar a jurit ay ñol-ñol yu bari yu am ci yi nga xamante ne ji mus ñu ko dund ci élection fii ci réew mi. Maire bu Kaolack, l'homme des affaires bii di Serigne Mboup def na ko affaire am. Libération nañu ànd na ak mouvement bi mu jiite, mu di mouvement Ànd Defar Kaolack, samp seenum dënd ne candidat lañu ca mairie bu Kaolack. Àndu nawle la ñu woote, jëmmal ko nag ci mbir mu ñu tuddee Diisoo Tour. Yéenekaay bi nañu ca Touba Ndorong nga mu fekk baax, moom Serigne Mboup fa la ko tàmbalee, fa la waxee yéene ju mu am ak li mu bëgg ci Kaolack fii ak 2030. Libération bind ne l'homme de la situation noone la ñu ko tuddee. Bàyyi Modou Fall mi ñu tuddee Booy Jinne jommale te ne kilifa yi jiite kaso yi réew mi. Vox Populi nañu budul jinnet soriwu ko ndax rëccati na ca kasob camp pénal bi nga xam ne fa la ñu ko tëjoon. Libération nañu moom Booy Jinne kuye bu noppalu ci ay mbiram. Journal bi nañu bii mooy fukkee yoon ak ñaar yoon di ko teg loxo muy rëcc. Bu évadé wul ci commissariat yi, évadé na ci prison yi. L'Observateur nañu évasion bu mujj bi ak càggante moo ko waral. Na mu def ba évadé ca quartier haute sécurité gañu ko dencoon ca camp pénal, L'Observateur mi ngi ñu koy tegal ci page huitam. Wàllu évasion ci kaso, Booy Jinne battre na record yëpp. Record yéene kay xëye doomu Sénégal bu def jaloore, mu di góolub Sénégal bii di Edouard Mendy. Ligue des champions ba ñuy football ci Europe, journal Record nee nañu moo ko équipe am di Chelsea gagné nañu ko 1-0 la ñu dóor Manchester City mañ ko doon xëccool. Stade yéene kay xibaar ñu ne Edouard Mendy mooy doomu Afrique ci góol bu njëkk a gagné Ligue des champions.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant. Naka noonu yéen ñi doon teewlu xibaaru suba sek RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar: tëj tëj Daaka Médina Gounass démb, cérémonie officielle bi ci njiital ak teewaayu président de la République Macky Sall. Sàkku na ci kilifa yi diine yu tedd ya fa ay ñaan ngir jàmmi réew mi, waaye it lu jëm ci wàllu nawet beekub neexaay. Medina Baye Kaolack, ay kilifa yu taxaw ngir ñu def ko commune, jàpp nañ ne daal am na anam yëpp yu war ngir doon lu ni mel. Wàllu xibaar bokkoon na ci it 18 hectare ci Nianing gi Marius Sagna ki gaam dañu leen a tere dugg ca Nianing démb, terewul am nañu ab janoog taskatu xibaar yi ca Mbuur, ŋàññi fa doxalinu maire ba Maguette Sène ak mairie ba Malicounda ci suuf soosee fa. Waaye ñi di àndandooy maire ba ñoom la ñu gis rek mooy du leen lu may ñu solo mbubbu activiste yi làquy politique.
Rëccug Baye Modou Fall, ñu koy wooye Boy Djiné, ci kasop Liberté 6 camp pénal ci Ndakaaru. Forum Justiciable ak ASRED yëpp ànd maase ci ne faaw ñu xool fu yëf ya daal di sooxee, ku ca laaleet ci wàllu rëcc gi ñu teg la daan yi war. Fàttali ni kilifteef li ci wàllu kaso gi Sénégal di administration pénitentiaire xamle nañu ubbi tëb enquête ngir xool ku ca dul ci rëccug Boy Djiné. Ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane ci micro bi, ci wàllu digital gi Soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal.